Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulillahi lazi xalaqal xalqa wa jaala minhum rusulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jaalahu akramal rusuli wa xayrul alamin wa jaala ummatahu akramal ummami. Sallallahu ala alihi wa sahbihi wa sallam. Noo ngi ubbikoo ci turu boroom boobu di subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy xéewale mboolem mbindaafun yi, di aji yërëm mbindeef yépp ci coobare boppam. Yàlla mi nga xam ni moo bind lépp lu bindu, te it def ci mbindeefam yooyu ay yonent, mu tànn ci yonente yooyu Mustafa Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk di yonente bi gën a tedd ci yonente yi, def ko tamit muy gën di mbindeef, waaye it mu def ci xeetam muy xeet bi nga xam ni moo gën ci xeet wi. Kon xéewal ak mucc Yàlla nay sax di dotteku ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saxaabaam. Di santaat Yàlla bu wér, di julli ci sangub sanga yi seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di ziyaare mboolem jullit, waaye nu jël yépp di ko teg ci xalifatul baay Abdullahi Thiaw Laay. Yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, dolli tamit aw fanam bu baax a baax ak mboolem jullit ñi. Di ziar tamit mboolem kilifa diine ak kilifa aada, di ziar ñi nga xam ni ñoo takkoo rajo Jàmmalaay FM di nu déglu fu ñu manti nekk. Ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di dellu si waat ci seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ngeen ànd seeg seen mbokk Seynou Laye Diouf ak tamit Ababacar Laye Baas, moom mi nga xam ni moo koy fecc ci làmmiñu wolof. Bu ko defee nag, saa su ne rek, ci jamono bu nekk, ci waxtu wu nekk, ñuy ñëw di farañ fàcce li nga xam ni Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam defoon na ko ci dundam ngir laaya biir jaami Yàlla yi, ngir tamit tegaat leen ci siraatal mustaqim, waaye tamit ngir jotal li nga xam ne mooy yónnante ak sunu borom boobu di subhaanahu wa taala. Yàlla na nu Yàlla may dégg, Yàlla na nu Yàlla may topp, ba nga xamante ni lépp lu nu ci namm rek, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nangul nu loolu, defal nu loolu. Kon kii nga xamante ne nag mooy sunu jëwriñ dellusiwaat na ci jàmm ak salaam. Nu ngi koy ñaanal xéewal, di ko ñaanal ak dal, di ko ñaanal tamit ak ubbee, muy Ababacar Laye Baas. Nu fës ne àndaat ak moom ci firi xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ko defee rek, dañu koy daal di jox kàddu gi mu jaar fi mu daan jaar ak jaam Yàlla yi ci mbégte, waaye tamit ci laaya biir leen, waaye tamit ci ak jàppandal. Kon bu ko defee rek, lépp lu fi rot, Yàlla nu ko Yàlla nangul. Bu nu ko nangulee, mu may nu dégg, may nu topp.
Rahmaani rahiim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nauzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyiaati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaa ayyuhal mustami'uuna alkiram, nuxayyikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokk jullit yi ñuy déglu, gannaaw ba nu ubbi ko ci turu sunu boroom buur bu tedd bi, ñu ngi julli ci yonentaam seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, seydil awwalina wal axirin, di ñaan sunu boroom Yàlla na jubal sunu làmmiñ ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy sumb, muy waxtaane xutbay seydina imaamilaa il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Tabaarakallahu, te ñetti ayu bés yi yépp Yàlla dogal ngeen àndoon ci ak seen mbokk Oustaz Seynou Diouf Laye, ndax sunu boroom fa tabaarakallahu dogaloon mu am ci tukki bu nu nekkoon. Ñu koy sant bu baax moom Oustaz Seynou ci fa tabaarakallahu taxawaay yi nga xam ne am na ko ci boobu ba tey, muy ay taxawaay yu rafet. Yal na Yàlla yokk xam-xamam te dolli ko barkeel. Tabaarakallahu, Yàlla dogaloon ñu yemoon ci juróomeelu xutba seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñu war a dugg tey ci juróom benneelu xutba bi. Fa tabaarakallahu, juróom benneelu xutba bi nag, seydina Limaamul Mahdi yu mi ngi ko def jëmale ko ci ay muxaddamam, muy ñi nga xam ni ñoo war a taxaw ci ginnaawam ci di jàngale, ci di jotale, ci taxaw taxawaayam ci kanamu njaboot gi. Ñu gën leen xame rek ci ñi nga xam ni ñoom ñooy joxe wérd wi nga xam ni moom la seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jële ci boroomam indil ñu ko, ñu doon ci ay kutlaayam ci di joxe wérd woowu. Fa tabaarakallaahu, muy loo xam ni responsabilité bu rëy la. Seydina Limaamu nag yëkkati xutba bi jagleel leen ko ngir wax leen ñoom seen taxawaay, wax leen seen warugar fa tabaarakallaahu ci kanamu njaboot gi nga xamante ne ni ñoom lañu leen dénk. Ñu wax ne nag xutba bi yàggula siiw. Li tax yàggula siiw mooy fa tabaarakallaahu, ginnaaw Seydina Limaamu jamonoom daf ko jagleeloon ay muxaddamam rek, loola waral daanaka muxaddam yi rek ñoo ko yoroon ci jamono. Yàlla nag def ay jaam Yàlla seenuk farlu, ñu fexe ba fa tabaarakallaahu yaxanal ko ba mu bañ a réer. Faw ñu fàttaliku ci ku mel ne professeur Assane Sylla, di ko ñaanal wér ak fan wu gudd lool ak xéewal ak sutura, ndax moo defoon yitte ànd ceeg imaam Mouhamadou Sakhir Gaye. Imaam Mouhamadou Sakhir firil ko ko ci làmmiñu wolof, moom mu firi ko ci làmmiñu nasaraan, def ko ci téereem bi ñuy wax Le Mahdi. Tabaarakallaahu, muy liggéey bu am solo. Moo tax ba ñu Seydina Mam Alassane, yal na Yàlla yokk leeram, joxe ndigal ci firi xutba yi ci wolof, ñu dem waxtaan ceeg professeur Assane Sylla ne ko kat bëgg nañu cee boole xutba mu xaddam yi.
Xamal ñu ne xutba boobu day textu arab bi imaam Saxiir Gay la Yàlla dogal mu yor ko. Noonu ñu dellu si ci sang bi Seydina Maam Alassane, wax ko ne ko daal xutba arab bu muxaddam yi, Yàlla dafa dogal ni imaam Mouhamadou Saxiir Gay moo ko yor. Noonu mu daal di ñoo yebal fa tabaarakallaahu ci imaam Mouhamadou Saxiir ngir mu jox ñu ko, ngir ñu mën ko fa tabaarakallaahu boole ci xutba yi nga xam ni moom la ñuy firi ci kaset ci làmmiñu wolof. Ba ñu demee jaare ci doomam Libaas Gay te nekk Riyad ci jamono ji ci ambassade bu Riyad, fa tabaarakallaahu ñu def yitte ba génne ko, daal di ko teg ci sunu loxo, ñu sotti ko, firi ko ci làmmiñu wolof. Yemuñu foofu it, ñu jël xutba boobu fexe ko siiwal ci daara Laayeen ji. Kon kooku fa tabaarakallaahu ci barke sang bu tedd boobu la ko Yàlla dogale. Waaye it ñu ñaanal jaam Yàlla yooyu yëpp nga xam ne am nañu ak farlu ba fexe ba xutba bi réerul, ndax mooy ligne de conduite bépp kilifa diine. Képp koo xam ni Yàlla teg na la ci kanamu njaboot, moo xam sëriñ nga niñ ko xamee ci jamono ji, moo xam imaam nga, dénkaane yi fi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam dénkaane wàccu la, daf la war. Kon kooku benn rappel historique bu ndaw rek la ñu doon def ci fa tabarakallahu xutba bi nga xam ni moom la ñu fas yéene firi tey ci sunu waxtaan. Mu wax: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala man bu'isa bi isbaati alxaq wa izalati albaatil. Gannaaw ba mu ubbee ko ci turu Yàlla, bi ismillaahi, ci turu Yàlla, arrahmaani, Yàlla ma nga xam ni mooy aji yërëm bépp mbindeef ci kaw suuf, arrahim, Yàlla moom ma nga xam ni mooy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Mu ne alhamdu nag, mbooleem xaaju cant yépp, lillaahi, mi ngi sax di ñeel Yàlla, rabbil alamin, Yàlla ma nga xam ni mooy boroom mbindeef yi. Mu ne wasalaatu, xéewal, wasalaamu ak mucc, ala man bu'itha bi isbaatil xaq wa izalatil baatil, Yàlla na nekk ca ka nga xam ni dañu ko yónni ngir mu saxal dëgg te dindi fi ak neen. Sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi ne: wa baada, assalaamu aleykum. Gannaaw ba mu leen nuyoo di ñaan jàmm Yàlla, Yàlla na nekk ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla taala ka di aji kawe, wa barakaatuhu ak barkeem. Mu ne: yaa ayyuhal muminuuna billah, yéen way gëm yi ci Yàlla, wa rasuli ak yonentaam. Li may faral di wax nag ne Seydina Limaamu moom ñëpp la njaboote, moo tax buy wax way gëm yëpp lay waxal, te waxamit fa tabaarakallaahu képp kuy way gëm mën nga cee jariñu. Mu ne haasihi, lii day wasiyatun, dénkaane la, min indi imaamillaahi, bu tukkee ci ilimaanu Yàlla ji, lil muqaddimiina, jëmale ko ci ay muqaddamam, fi itaa il wird, ci joxe wird. Ñi nga xam ni ñoom la jiital fa tabaarakallaahu, tànn leen ñu joxe wird, kaddu yi ci ñoom la jëm. Mu ne waala moo xam leen anna lakum, ni ki war na ci yéen, axwaalan, ay jamono yoo xam ni wajaba, war na day, an tajtahidu fihinna, ngeen farlu ca jamono yooya, wala taxfilu minhunna, te bu leen ca sàggan. Mu ne waaye nag wa uusikum, maa ngi leen di dénk, an taxfu, ci ngeen jéggal, al ixwaana, mbokk ya, ani zalali, ci seeni rëcc-rëcc, wa an tabsitu, ci ngeen yaatal, rida afwikum, seen malaanum njëggale, ala kulli muslimin, ci bépp jullit.
Tabarakallahu, képp ku Yàlla teg ci kanamuk njaboot, muy njabootu diine, kon war na ci yow fa tabarakallahu nga am yërmandeeg njëggal ci njaboot googa, ndax Yàlla dafa bind nit ñi ci ak matadi. Waaye bu fekkee ni ku la wan ak matadi rek nga daldi bëgg jëflante ak moom, bu boobaa du sotti, ndax njaboot ga dina lu mujj tasaaroo. Waaye lay téye njaboot ga ci sa loxo ba nga mën leen teg ci yoonu Yàlla, ba nga mën leen jariñ loo diine, fa tabaarakallaahu, mooy rek nga leen di jéggal seeni rëcc-rëcc, te nga yaatal sak malaanum njéggal moomu nag ci jullit ñépp. Ndax képp ku jiite diine, na nga xam ni fa tabaarakallaahu képp kuy jullit rek ci sa njaboot la bokk. Bu ko nangoo ci sa njaboot la bokk, bu ko nanguwul ci sa njaboot la bokk. Ndax li war sa diggante ci ñoom mooy xamal leen yoonu Yàlla, mooy teg leen ci yoonu diine, mooy laabire leen, mooy jàppandal leen seen mbiru diine. Mu ne wa an tajtanibu, ngeen moytu, maa yujibu, lépp loo xam ne dafay waral, fi qulubihim, ci seeni xol, dainatan aw shiinan wa hiqdan, lépp luy waral bañeel, lépp luy waral nooneel ak lépp luy waral jëppante, na ngeen ko moytu ci seen biir. Ndax njaboot ga bu fekkee dafa am ñenn ñooy fonk di fonk di ñeneen, ñenn ñooy yëkkati di wàcce ñeneen, fa tabaarakallaahu dina indi bañante ak jëppante ci seen biir. Kon rek fa tabaarakallaahu fexeel yemale ñépp ak lépp loo xam ni source de haine la, nga daal di ko dawale ci sa bopp, dawale ko it njaboot googu nga xam ni fa tabaarakallaahu moom nga jiite. Mu ne wan tasaw, te ngeen gaaw nag, fi islaaxi baynihim, ci di yéwénal seen diggante, wa fi izalati kulla ma yujibu bu'dan fi xulubi baadihim baadan. Ngeen di moytu it lépp loo xamante ni fa tabarakallahu dafay indi mbañeel ci seen biir ak ci seen diggante, nangu leen ko moytuloo, te it na nga dind loolu ci seen diggante. Mu ne wan istaallat naarun baynahum saari'u fi itfaiha. Bu fekkee ni sawara dafa tàkk ci seen diggante, coow daf ca am, wala histoire am ca, wala jàppante am ca, fa tabarakallahu mu ne na ngeen gaaw ci fay ay woowale. Mu ne nag wal yakun saayukum fi zalik talaba mardatillahi wala li xazin zaidin ala zalika. Mu ne waaye nag loolu lépp ngeen di jëf jëmale ko ci njaboot googa, na doon rekk ngir sàkku ngërëmal sunu boroom, leneen nag bañ caa dolleeku. Kon bu la leneen tax a jóg lu dul rekk fa tabarakallahu sàkku sa ngërëmal boroom, bu ca ut way, bu ca ut ndam, bu ca ut yëkkatiku. Mu ne wa an tanhawna man tarawnahu yasaa bi namima bayna al muslimin. Mu ne na ngeen tere képp koo xam ni gis ngeen ko muy dox di rambaaj diggante jullit ñi. Fa tabarakallahu bari na nag léegi ci mbootaayu diine yi lool, wax lu nekkul, waxante baatu gannaaw. Fa tabarakallahu loolu dafay indi nooneel ci diggante ay jullit. Nit ki daal dafa war a tegu ci lii nga xamante ni fa tabarakallahu mooy charte ya leen boole, muy chartu diine. Bu ngeen àndee waxtaan leen ci dëgg, te ci biir waxtaan woowu ngeen di waxtaane ci dëgg it, na ngeen waxtaan ci kaw yar, waxtaan it ci biir ci kaw teggin. Fa tabarakallahu bu ko defee ànd ba dafay daal di mën a rafet. Mu ne wa an tusjuruhu bi rifxin wa kalaamin layyinin. Te it yow mi Yàlla jiital ci njaboot gi, boo leen di jàjjit na nga leen jàjj ci ak jàppandal ak it ci ay wax yu nooy. Mu ne wa aleykum an tuaamilu bi rifqin wa taysirin War na it ci yow ngay jëflante ak ñoom ci jàppandal ak ci yombal. Wal bu'du an tanfiir, te it fa tabaarakallaahu nga moytu di leen foñloo, nga bañ di leen géttan, wa taxsiir ak di leen jafelal, fi kulli ma taamuruuna bihi, ci lépp loo xam ne rek fa tabaarakallaahu yaa ngi leen koy digal. Wa tancaahum anhu min xuquqi nnaas, min xuquqillaahi wa xuquqi l ixwaan. Nga tere leen nag fa tabaarakallaahu àqu Yàlla, lépp loo xamante ni Yàlla tere na ko, wa xuquqil ixwaan, ak àqu nit ñi nga moytuloo leen ko. Wa taraacu fi zalika qawlahu sallallahu alayhi wa sallam, nga sàmmonte nag ak waxam ja moom yenent bu tedd ba, yal na Yàlla dolli ko xéewal ak mucc. Yassiru wala tuassiru, yombal leen bu leen jafeel. Bashiru wala tunfiru, bégal leen bu leen di foñloo, maanaam bu leen di dawloo. Kon fa tabaarakallaahu yërmande Yàlla yaatu na, yàllaam Yàlla te it fa tabaarakallaahu ajjanaam ji yaatu na, te ay xéewalam it yaatu na. Fa tabaarakallaahu kon jullit ñi dee leen xemmemloo ajjana Yàlla ji, dee leen wax ci xéewalu Yàlla yi fa tabaarakallaahu, bañ di leen ragalloo rek toujours ci boy waaraate, ndax loo gis rek équilibre daf caa war a am. Di nga leen wax safara, ndax annaaru xaqun, safara dëgg la, di nga leen wax la fa nekk, waaye it dee leen wax ci fa tabaarakallaahu xéewal yi nga xam ni Yàlla dénk dig na leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoo tegu ci yoonu islaam. Mu ne aleykum an tabaadu an taarimi dunyaahum. Mu ne nag na ngeen sori di leen leb seen àdduna. Bi maanaa yow jaam Yàlla bi nee nga ko kat déema liggéeyal ci àdduna, loo am di ma jox, te bu ëllëgee sa àllaaxira maa ko gàddu. Seydina Limaamu nee na na nga moytandiku loolu. Kon jullit bi bu fekkee ni da nga nekk ci kanamu say mbokku jullit, na nga leen xamal Yàlla, xamal leen alquran, xamal leen nit naka la ñuy jaamoo seenu boroom. Te it nga xam ne yow bu ëllëgee fa tabaarakallaahu Yàlla rek moom moo yor ay mbiram, mooy yërëm ku ko soob, moom mooy mbugal ku ko soob. Waaye ca kanamu Yàlla du kenn koo xamante ni fa tabaarakallaahu am na fa sañ-sañ, ni ko ko sang ba tedd ba di waxe ci biir xutba bi, xayrul seydil karim, lu dul sang bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam. Mu ne laa taltafitu ila ma fi aydihim, bu leen gestu it di xool la nekk ci seen loxo, njaboot ga nekk ci seen gannaaw. Bul xool seeni am-am, bul xool it lañu ñàkk. Wala taltafitu ila ma fi aydihim, oto yu rafet ya ñu am, kër yu rafet ya ñu am, nee na bu ci sa yoon nekk. Fa tabarakallahu nga gis ne sang bu tedd ba Seydina Limaamu li mu la jàngal boo ko jikkoo da ngay daal dee doon nit ku mat. Ndax nit ñi boo nekkee ak ñoom di leen soxlawoo lenn ci seenuk alal rek, léegi ñu daal day gis sak matadi, léegi ñu xeeb la. Ndax dina ko wax ci kanam tuuti, nee na dëddul nit ñi la ñu yor ñu bëgg la, nee na dëddul àdduna Yàlla bëgg la. Fa tabarakallahu Yàlla noonu la binde doomu aadama, looloy tabiaam. Mu ne kon bul gestu, bul lijjanti la nekk ci loxo nit ñi, la nu am ak la nu amul, seeni wotoog seeni kër ak nee na bu ko lijjanti. Ndax moo tax dina na nga xam anna Allaha ni ki Yàlla taala ka di aji kawe ja, huwal muxti, moom mooy aji joxe, ku am Yàllaa la jox. Kon ñoom lanu am, sa taalibe yu nekk ci sa gannaaw wala njaboot googu nekk ci sa gannaaw, lanu am Yàlla subhaanahu wa taala moo la ko jox. Imaam bi jiite ci jàkka ji, ñay ñëw di julli si ci jàkka ji, la ñu am ak la ñu amul bu ko lijjanti, Yàlla moo leen ko jox, yéene leen ko, di leen ca ñaanal. Fa tabarakallahu mu ne nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala huwa al mu'ti, mooy aji joxe ji, wal maani'u, mooy aji xañe ji it. Ku am Yàlla la jox, ku ñàkkit Yàlla la xañ. Huwa al xaafidu, mooy aji suufeel, ku amul daraja, ku suufe it Yàlla la suufeel. Wa raafiu, mooy aji yëkkatee ji it.
Mu ne wa an tajalu, na ngeen def nag hammakum, seen yitte, alayhim, ci ñoom, an tujmiuhum, ci ñu ngeen dajaloo leen, mina diine, ci diine, wal islaam, ak islaam. Kon fa tabarakallahu, lépp loo xam ni dafay distraire nit ki ci yoonu diine, nang leen ko moytuloo. Gis nañu nag jamono ji fa tabarakallahu, di nga gis ay kilifay diine ñu tudde seen bopp kilifay diine, mais boo xoolee lay doon seen programme, lay doon seeni activité suba ba ca ngoon, dara du ci diine, dara du ci Yàlla. Coowal àdduna la, politique la, pola du ci lenn loo xamante ni fa tabarakallahu diine la. Seydina Limaamu ne kon na ngeen moytandiku loolu, na nga fexe ba sa yitte ci ñoom doon diine, ci nga dajale leen ci yoonu diine, ñu tënku ci alxuraan, tënku ci sunna fa tabarakallahu. Wa adami tashtit wa tabzir, nga moytuloo di leen taq, nga moytu di leen taqale, di leen disperser, moytuloo ni nit fa tabarakallahu yàq. Wa an laa tatlubuhum bi i'taai cheyin min al maal, laa min al xalil wala min al kasir, illa ma samaxat bihi nufusuhum min gayri talabin. Mu ne nga moytandiku it di leen ñaan, moytandiku di leen laaj, moytandiku di leen sas. Seydina Limaamu day moo ko wax, ay waxam la, mi ngi nii. Wax ji nag wax ju actuel la. Mu ne bul sàkku ci ñoom bi ixta en ci ñu lay may shay'in ci dara. Bu leen sas oto, bu leen sas kër, bu leen sasi yére, bu leen sasi billet avion. Nee na fa tabaarakallaahu bul sàkku ci ñoom lenn. Waxu Seydina Limaamu la nag, te moom mooy meetaru meetar yi. Mu ne laa minal qalil, du caagene lu néew, wala minal kasiir, du caagene lu bari, illa man samaxat bihi nufusuhum, lu dul la tey seen bakken. Bu ñu jëndee oto jox la nag, lew na la domm. Bu ñu xottee ay mbubb jox la, lew na la domm. Bu ñu tabaxee ay kër may la, lew na la domm. Kon fa tabaarakallaahu, lii waxu sang bu tedd ba la, muy lu leer nañ. Sëriñ bu ci yeewuwul nag, na nga xam ne taalibe yi yeewu nañu ci. Boo bëggee ànd ak ñoom nag, bàyyi laay dina xuus ca kaala jiite. Nit ki la nga koy digal, da nga cay jiitu. Mu ne wa aleykum, war na ci yéen, an laa tatakabbaru, ci ngeen bañ di màgg-màgglu, ci ngeen bañ di rëy rëylu, ala man lam yakun lahu iznul muqaddami, ci ki nga xamante ni joxuñu ko ndigalu muqaddam, maanaam ki nga xam ne muqaddamaluñu ko. Mu ne i'lamu, xam leen, kullu ma amartu fi wasiyati lil muslimin, lépp loo xam ne digal naa ko ci dénkaane jullit ñi, mu digle ko mu maanaam ci xutba bi, antum yéen, wahum ak ñoom, sawaun yéen a yem fii ca loola. Kon ca jëfe ga, bu dee julli da nga war a ànd julli ak ñoom, bu dee koor da nga war a ànd koor ak ñoom, bu dee azaka da nga war a ànd ak ñoom génn zakat. Bul foog ni am na lenn loo xam ne Yàlla digle na ko mu war leen te waru la. Mu ne wa in wafaytum, bu ngeen matalee nag, maa amartukum, la ma leen digal bii ca loola, sa yanfaukum, dina leen jariñ de, fi dunya, ci àdduna, wal axirata, al axira. Di nga gis nit mu sonn lool ci àdduna, du am mbégte mukk, xolam di naqari, muy mere ku ko deful dara, fekk ni ñàkk tegu ci digle sang bu tedd ba la rek. Waaye bu fekkente nii la la sang ba digal tegu nga ca, nee na dina la jariñ ji fi dunya, ci àdduna, wal axirati, alaaxira it fa tabaarakallaahu dina la jariñ, ndax di nga am xéewal ci xéewalu Yàlla ya. Mu ne waaye nag wa in tuxaalifu amri, bu fekkee ni da ngeen juuyoog samay digle, laa taluumu, bu leen ŋàññ de, ahadan kenn, wa luumu, na ngeen ŋàññ, anfusakum, seen bopp. Mu ne nag wasa yut la buuna def na nu sàkku lëkkum di leen ñeel fi zalika ca loola alxaqu àq ja yowmal qiyaamati, bésub taxawaay ba. Mu ne li annakum, ndax naka yéen muqaddam yi, xalifati, yéenay sama kutlaay, fi itaa il wird, ci joxe wird. Fal takkuunu, kon na ngeen nekk, xalifati, samay kutlaay, di samay xalifa, fil amri bil maaruuf, ci digle lu bon, wa nahyi anil munkar, ak tere lu ci digle lu baax, wa nahyi anil munkar, ak tere lu bon. Mu ne wala tatabiu, te bu leen topp, hawaakum, seeni bànneex.
Mu ne inna la hawaa ni ki bànneex day wa seytaana ak seytaan yaxlikaani alak nanu man tabi'ahuma képp ku leen toppoon. Mu ne kon fajtahidu na ngeen farlu fil adli ci njub wal ixsaani ak rafetal wal wara'i ak woyof wal jihaadil akbar ak jihaad ju màgg ja, jihaadu nafs mooy jihaadu nafs. Mu ne wa fi wasiyati cheikhu tayib nekk na ci dénkaane sëriñ bu baax ba dey a cheikhu Ahmadu Tijaan, ñu koy wax Cheikh Ahmadu Tijaan, fi awwali amrihi ñeel njalbeenu mbiram, liman kaana muqaddaman fi tariqihi, ci koo xam ne dafa nekkoon muqaddam ci yoonam. Mu ne ko istawfi na nga matal, man istawfi na nga làmboo, na nga jikkowoo xayran yiw, na nga matal yiw bi ixwaanika ci say mbokk ma istataxta sa kemtalaayu kàttan. Wal xirs ak it yittewoo farlu ala taxalluxi bil xulm ci jikkowoo ak lawet jux daka sa kemtalaayu kàttan. Mu ne faqad kaana alxalimu nabiyan, mu ne kon ndax tuut kon ku lawet doon yonent. Mu ne wazhad na nga dëddu fi ma fi aydi naas, li nekk ci loxo nit ñi na nga ko dëddu, yuhibbuka naas, bu ko defee nit ñi dëddu la. Wazhad fi dunya, na nga dëddu àdduna, yuhibbuka Allah, Yàlla bëgg la. Mu ne ndax wa iza hudiya ala yadayka rajulun waaxid, ndax benn nit rek bu jubee ci sa loxo, mu ne xayrun loolu day moo gën lakk di la ñeel min kulli shay'in ci bépp mbir. Mu ne benn doomu aadama rek jube ci sa loxo, nee na looloo gën lépp loo xam ne mi ngi ci àdduna. Mu ne wasalaamu mucc ala man ittaba al huda, Yàlla na nekk fa tabarakallahu ci képp ku topp njub. Mu ne hadakumullahu, Yàlla na leen Yàlla jubal, wa naajaakumullahu, Yàlla na leen Yàlla muccal, wal muslimiina ak mboolem jullit yépp, amin amin, bi jaa'i saydil wujud, ci barke sangu mbindéefi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla dolli ko xewal ak mucc. Kon fa tabarakallahu mbokk jullit yi, ñu gis ne dénkaane sang bu tedd ba Seydina Limaamu Laay ngoog. Dénkaane bi nag jëm ci fa tabarakallahu ñi nga xam ni ñoom la teg ci boppu njaboot gi. Ñi mu teg ci boppu njaboot gi ñoom la Seydina Limaamu di fàttali fii seen taxawaay bi nga xam ni war nañu ko am ci kanamu njaboot gi nga xamante ni nii fa tabarakallahu ñoom la ñu leen dénk ci ni nu war a jikkowoo, jikko yoonu war a làmboo, ak it ci naka xam ne ni fa tabarakallahu ñoom la ñu war a doxale. Ndax képp kuy kilifa diine da nga am responsabilité ci sa bopp d'abord, ndax dafa am noo war a mel, noo war a taxawe. Dafa am responsabilité it fa tabarakallahu boo xamante ne nii moom nga am ci njaboot gi. Ndax njaboot gi balaa ñu laa naw bay mën a jëfe lii nga leen di digal, dañuy naw sa jikko d'abord. Waaye bu fekkee ni daf nga mel nu la neex, fa tabarakallahu ba noppi nag nga bëgg ñu déggal la, bëgg la topp, loolu dafay daal day jafe. Ndax Yàlla noonu la binde doomu aadama. Seydina Limaamu moo tax mu wax ne xuus ca kaala jiite. Nit ki kay balaa mu laa topp day gis nga gën koo farlu ca la nga koy woo. Bu dee dëddu àdduna la, gën ko koo dëddu. Bu dee bëgg Yàlla la, gën ko koo bëgg. Bu dee jaamu Yàlla la it, gën ko cee farlu. Ba noppi it bul yittewoo ñoom ñu lay jariñ, waaye yittewool yow di leen jariñ. Fa tabaarakallaahu, del nëbb say soxla, di xam ñoom lan ñooy seen soxla, nga cay taxaw suba ak ngoon. Kon lii nga xamante ne ni moom mooy taxawaayu kilifa ci société, moom la nu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam doon jàngal. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Nii nga xam ne noonu la ko ñaane ci tëjteelu xutba bi, Yàlla na nu ko sunu borom nangul. Wa tabarakallahu, Yàlla yokk ko leer moom Seydina Imaamilaa il Mahdi, Yàlla yokk xéewalam ak saabaam yu tedd ya ak njabootam gu tedd ga. Ki ko fi toogal muy Seydi Abdullahi, Yàlla na Yàlla yokk ko wér ak xéewal, Yàlla yokk guddal fanam ak bépp njabootub Seydina Limaamu bu nekk ci kaw suuf. Yàlla mi baax te amul mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, Yàlla na nu Yàlla baaxalal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, Baaxal sunu àllaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sang bi Ababacar Laye Bass si waxtaan wu am solo woowu nga xam ni baaxe nga ko jaam Yàlla yi, muy waxtaan wu am maanaa, bari solo torop. Si li may faral di wax rek, Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, waxam du màgget, du ràpp, waxamit du yendu, du fanaan. Saa yoo ko déggee rek dafay mel ni tey jii moo taxawaatoon di wax, te it noonu la demee, ndaxte li lépp ci làmmiñu boppam la génne woon. Tey mu ñëwoon ci xut bu juróom benneel bi nga xam ne def na ko ci muxaddam yi, mu doon ay responsabilités yi mu leen jox, waaye it xamal leen ci tamit nitu Yàlla nan la war a jikkowoo. Nga gis kon sang bu tedd boobu di Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ñëwul rek woote bàyyi jaam Yàlla yi ci noonu. Kenn ku nekk rek wax na la fi nga war a jaar, wax na la fi nga war a aw ba mucc ci loraangay àddina. Mu nekk lu am solo. Waxtaan wi, macha Allahu tabaarakallah, riche na, ngir kenn ku nekk war na fi gis boppam. Bàyyi laay jàngale na ne fii day képp ku la jiite ci diine tamit, lu mu la jiite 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 ak loo ko dawal dawal, la la war ci diine moo ko war ci diine. Kon mu ngay jàngalewaat foofu bennoo, di jàngale tamit ni ki nga xam ni moo la jiite ci diine day warul nekk ka nga xam ne dafay leb sa àdduna. Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ku mën a wax la. Leb àddunay nit ki nag façon yu bari la, te it lu nu mën a ràññee la ci jamono ji nu toll nii. Muy nit ki lépp loo ànd ak moom rek te nekkul Yàllaa ngi nii toppal, seytaanaa ngi nii bàyyil, lépp loo jëflante ak moom te du loolu rek, yaa ngi leb àddunaam. Moo tax képp kenn nekk, kenn ku nekk ci nun rek daf lay war nga xam sa taxawaay lan la, ngir Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam moom leeral na ñëpp, moom daal jox na ñëpp cër, boole na ñëpp, maase na ñëpp. Képp kuy jullit rek wan la ne wax na la, wan la ni yow ku tedd nga, ku màgg nga. Kenn warul leb sa àdduna, kenn warul laa dawloo, kenn warul laa tamit kawti kawtee. Kon loolu booy topp nit na nga ko topp ci Yàlla, waaye boo gisul Yàlla jooju ci moom, am nga droit tamit jël say responsabilité, ndaxte tamit jaam yëpp jaami Yàlla lañu, te Yàlla rek la ñuy jaamu, te ëllëg moom mooy àtte ñëpp. Moo tax mu ni moom Yàlla moomu ni ñi nga xamante ni féete nañu ak Yàlla, ñooñu dey duñu ragal te duñu am njàqare.
Yàlla nag tànnul foofu diw, neew fa sëriñ, neewul doomi diw, neewul doomu diw, dañu képp ku ànd ak Yàlla, ku féete ak Yàlla rek, doo ragal, doo jàqe. Kon li ñuy ragale, li tax ba du ñu ragal, du ñu jàqe, ànd gu ñuy ànd ak Yàlla la. Te ànd googu mooy li nu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam indil, sanga bi doon nu ko baaxe tey jii. Mu nekk waxtaan wu am solo wa nga xam ni auditeurs yi, ba dëgg Yàlla, gën nañoo bégit, gën nañoo kontaan. Bu ko defee kon lenn li rek doon leen koy bàyyile ñu intervenir si, ndax tey te mu tey bi am na solo torop torop torop. Kon doon leen di ubbi ligne bi rek bu ñu jokkoo gi nga xam ni képp ku bëgg jokkoo ak jaam Yàlla rek fi ngay jaar, muy 88 628 33 66, 88 628 33 66 mooy seen bu mu jokkoo. Bu ko defee rek noonu la ñuy ànd ak yéen. Kon suñu technicien nga may nu tawxiid, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Laay Maxtaar sanga bi.
Waaw la.
Ñu ngi ziar de.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Bismillah.
Waaye macha Allah.
Tur bi naka la?
Seydina Mbaaw.
Seydina Mbaaw.
Waaw.
Seydina Mbaaw, bismillah.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax. Yàlla Yàlla fay leen.
Amin yaa rabbi.
Yokk xam-xam bi.
Amin yaa rabbi alamin.
Ñu indil am na solo trop, macha Allah.
Jërëjëf laay.
Ñu koy faral di waxee rek, comme lépp si xut bi bàyyi laay. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla am na solo trop. Jële nii wax dëgg Yàlla.
Waaw, dëgg la de.
Macha Allah, Yàlla Yàlla fay leen.
Amin yaa rabbi.
Ñu ngi ziar xalifatul muslimin El Hadji Baye Abdoulaye Thiaw Laye. Yàlla fi yàgg lool te gën a wér.
Amin yaa rabbi.
Yàgg ma wér am mbaale mboolem ahlu bayti Seydina Limaam yëpp. Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Di ziar suñu sëriñ Mamadou Mansour Thiaw Laye. Moom ak ay magam ak ay rakkam yëpp.
Incha Allah.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Amin amin.
Wax dëgg Yàlla dañu kontaan trop. Macha Allah, xutba yi moom am na solo trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay leen. Ñu ngi ziar soppe Jàmmalaay FM yëpp.
Dëgg la laay Maxtaar.
Jiital Mandir Fall. Soxna Anta Aan. Wax dëgg Yàlla am na ñu am solo la ñu. Yàlla Yàlla fay leen.
Jërëjëf.
Ziar waa daayira Mbaaw bi yëpp. Bàyyi su lay nekk sa bopp ba.
Jërëjëf laay.
Mère Ayta Gueye. Mère Binet.
Jërëjëf.
Mère Thiané. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci ñëpp, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Ñoom boo leen ziaree rek ziare nga daayira Mbaaw bi yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi ziar soppe Jàmmalaay FM. Di ziare Papa Niass Yoff Laye.
Dëgg la.
Badara Laye. Arona Ndoye. Di aan. Wax dëgg Yàlla Binta Yatta.
Jërëjëf.
Loxoy Badiane.
Wallaay.
Waaw, soppe Jàmmalaay FM yëpp daal. Bu ñu limee rek juum.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Kontaan nañ ci ñëpp wax dëgg Yàlla Yàlla fay leen.
Jërëjëf.
yokk rajo bi, defal ñu ay télé télé télé.
Jërëjëf Laay. Amiin yaa rabbi, amiin.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf sanga bi Laay Maxtaar, ñu ngi koy ziara bu baax a baax a baax di Seydina Mbaaw, kooku kuy suivre xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam la. Bismillah.
Laay Maxtaar.
Laay Alassane, Laay Madine.
Laay Mamadou Matar, man la Mandione Laay, maa ngi wootee Cambérène.
Mandione Laay, bismillah.
Waaw, mais kontaan naa ci émission bi Laay Matar, ni Abaye Mbaye mi Mbaye Ba ko noonu la.
Dëgg la Laay.
Kontaan lañ Laay Matar, lii rek la ñu soxla ci rajo bi.
Billaahi.
Laay Mamadou Matar, jërëjëf Laay Matar, maa ngi ziar ñëpp.
Dëgg la.
Jërëjëf Laay Matar.
Dëgg la, Seydina Mandione Laay di woote ba Cambérène, nu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ziar tamit Seydina Mbaaw moom nga xam ni dafay suivre xut bi Baay Laay alayhi salaatu wasalaam bu baax a baax. Bismillah mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Laay Laay.
Laay Maxtaar ko.
Laay Maxtaar.
Laay ma diine.
Laay Maxtaar.
Soxna si tur wi?
Man la Ndeye Ndiaye benn baraak.
Ndey Njaay benn baraak, dëgg la.
Waaw, maa ngi ziar Laay Maxtaar.
Nu ngi nangu ziara bu baax.
Kontaan lool ci waxtaan bi.
Dëgg la, dëgg la.
Yal na nu Yàlla fayal maam Baay Laay.
Amin yaa rabbi alamin.
Yal nañu ko Yàlla fayal.
Amin amin.
Kontaan nañu lool. Yal na nu Yàlla may topp ak dégg.
Amin.
Ñu siyaar xale bi bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Di siyaar njabootu Baay Laay yëpp. Ñëpp ñu ngi leen di siyaar.
Dëgg la, dëgg la.
Di siyaar sama doom bi ma oon démb di ma siyaare ak Ngoone Ndoy. Maa ngi koy siyaar bu baax moom itam.
Dëgg la kay laay.
Képp kuy oote ci rajo bi rek. Yal na Yàlla yokk la ba nga yëg.
Amin yaa rabbi.
Ci barke Baay Laay mu baax.
Amin amin.
Ñëpp maa ngi leen di siyaar.
Jërëjëf Ndey Njaay. Jërëjëf Laay Maxtaar. Ndey Njaay di woote ba benn baraak, moom it day suivre xutba yi, nu ngi koy jaajëfal di ko ziar bu baax a baax a baax, di ziar tamit Seydina Sangalaay bu baax a baax moom tamit.
Bismillah.
Allo, Laay Maxtaar.
Laay Alassane.
Laay laay.
Laay ma diine.
Jàmm rek.
Mbokk tur wi?
Biram Samb.
Ah?
Biram Samb.
Biram Samb, bismillah, fooy woote?
Cambérène.
Dëgg la Biram.
Ñu ngi ziar.
Na ngi nangu ziar bu baax.
Am nañu Yàlla fayal maam Baay Laay.
Amin yaa rabbal alamin.
Fayal maam Seydi. Fayal ñu njabootu Seydina Limaamu yëpp.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na fi Yàlla yàggal sëñ Ablaay.
Wallaay.
Ak njabootu Seydina Limaamu yëpp.
Amin yaa rabbi alamin.
Waxtaan wi moom neex na trop.
Dëgg la, dëgg la kay.
Waxtaan bi boo xoolee di ko Baay Laay waxee 1883. Dafa mel ni ci 2012 bi la nekk.
Dëgg la de, est-ce que.
Waaw, maam Baay Laay moom Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amin yaa rabbi.
Jàngal nañu lépp. Nu war a àndee, nu war a àndeek nit.
Wallaahi.
Te lépp ci jaamu Yàlla rek. Yal na leen Yàlla fay yéen tamit, yokk seen xam-xam.
Amin yaa rabbi.
Gën a dëgëral rajo bi.
Amin yaa rabbi.
Yal na leen Yàlla fay.
Jërëjëf Biram Samb di woote ba Cambérène, nu ngi koy tamit jaajëfal si woote boobu nga xam ni mu ngi koy woote bu baax a baax. Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maodo Makhtar.
Laay Alassane.
Ma joojo lay dañu Biram Ndox.
Ah?
Ma joojo lay.
Ma jooja laay, bismillah.
Dañu Biram Ndox, ñu ngi ziar.
Sëriñ ma jooja, ñu ngi nangu ziar bu baax.
Di delloo ziar ba Abu xalifa muslimin.
Amin yaa rabbi.
Yàlla yàggal suñu kanam.
Amin, amin yaa rabbi.
May ko fan bu gudd ak wér ci barke Baay Laay. Ñaanal ahlu bayti bi yëpp.
Wallaahi.
Waxtaan bi de, comme ni ko sama mag di waxee sànq, Biram Samb, kontaan nañ de.
Dëgg la kay, dëgg la.
Wallaahi kontaan nañu.
Noo gën a bég, noo gën a bég.
Ndax Biram ne daf mel 2012, waaye man daf mel waxtaan bi affaire bi ñu génn.
Dëgg la de.
Barke Baay Laay. Yàlla na Yàlla fay seen àdduna.
Amin yaa rabbi.
Maa ngi ziar seen ndaw, di ziar sama soxna, soxna Oumy Laye.
Dëgg la, dëgg la.
Di ziar soxna Xarit Laay Yara. Di ziar sama mag ju baax Jor Laay Samba.
Dëgg la, dëgg la.
Di ziar Seydina Mandione ak Seydina Issa.
Est-ce que dëgg la, dëgg la. Dëgg la, kooku ma jooja laay di woote ba déeni Biram Ndaw, nu ngi ko fay ziar, di fa ziare Baye Amar, di fa ziar ñoom Ama Gueye laay, di ziar tamit mboolem ahlu déen, ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar. Kon bu ko defee ba tey ñu ngi ànd ak yéen seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, muy nu toll woon si juróom-benneelu xutba bi nga xam ni. Bismillah mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar.
Mbokk mi, kooku tur bi?
Mbaye Diop, Kër Massar.
Mbaye Guèye.
Mbaye Diop.
Mbaye Diop, Kër Massar.
Maa ngi ziar sama mbokk moomu génn, Biram Samba.
Dëgg la, dëgg la.
Di ziar waa Cambérène yëpp. Di kontaan ci waxtaan wi.
Wallaahi.
Rajo bi moom vraiment ñu ngi kontaan nañ ci moom, ñu ngi ciy jël royukaay bu baax.
Dëgg la kay.
Ñu ngi ziar bu baax a baax. Jërëjëf laay.
Jërëjëf Laay Maxtaar. Mbaye Diop moomu di woote ba Kër Massar, nu ngi koy ziar bu baax, di ziar Mamadou Laay, di ziar Seydina Issa Laay, di ziar mboolem ahlu Kër Massar gi yëpp yëpp yëpp, nu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbokk mi, bismillah.
Maa
Laay Maxtaar.
Ñu ngi ziar lu bari.
Soxna si, tur wi?
Lisa Laay, Cambérène.
Ummi?
Lisa Laay, Cambérène.
Waaw, bismillah.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp.
Waaw, nu ngi nangu ziar bu baax a baax.
Wallaay, ñu ngi rafetlu waxtaan wi. Danaa ko moom dégg ak topp rek.
Dëgg la, dëgg la kay.
Ndax Seydina Limaamu alayhi salaam leeral na lépp.
Wallaahi, dëgg la gu wér.
Xutba yi dafa clair, dafa limpide.
Dëgg la, dëgg la.
Amul dara luñ ciy interprété.
Wallaahi.
Li Chérif Abdoulaye wax rek.
Lu wér.
Wax jeex na, jëf a des.
Wallaahi.
Liñ fi war a wax, borom wax na ko.
Dëgg la. Noo ngi jaajëfal soxna su di woote ba Cambérène, di si participation bu am solo boobu nga xam ni moom la def. Dëgg la, lépp lu ñu fi war a wax lu ne rek, Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam wax na ba pare. Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Mokhtar Oustaz.
Laay ma diine, kooku?
Man la Yàgg.
Yàgg.
Yàgg la, Cambérène.
Yaa jàll. Waaw, bismillah.
Naa nga def nag?
Ñu ngi sant Yàlla rek.
Alhamdulilah, ñu ngi siyaar xalifa bi, di siyaar waa ahlu bayt bi yëpp.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Waaw, débat bi nga jëm tey de moom débat bu neex la nag.
Dëgg la kay.
Ni bàyyi lay moom alayhi salaatu wasalaam lu mu digle, yonente moom lu mu digle topp ko rek moo sa war moom.
Wallaahi, lu am solo ngi noonu.
Waaw, loolu moom. Te ni góorgóorlu si jël wérde bi comme ni ko Baye Issa Ndiaye di waxee.
Dëgg la.
Waaw, wérde bi moom. War ngeen ci te xale yi bokk di ko jël ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, Baye Issa daal bis bu ne da koy wax nag. Yal si Yàlla jàppale te jàppale leen.
Amiin yaa rabbi alamin.
Wallaay, ñëpp jàmm, jullit ñëpp jàmm.
Amiin, amiin.
Barke Baye lay war ma raw lay sax.
Amiin yaa rabbi alamin.
Ok, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Laay Maxtaar, nu ngi ziar yaa Jàlla Laay ma di woote ba Cambérène, di ziar mbooleem ahlu Cambérène gi yëpp yëpp yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Fa tabarakallahu oustaz, mbokk moomu léegi dafa indi point bu am solo.
Waaw.
Moo tax ñuy ñaan auditeurs yi foofu rek ñu may ñu benn parenthèse, ñu insister ci. Muy ci képp kuy laayeen da nga war a jël wérdu Seydina Limaamu tabar alayhi salaatu wassalaam, ndax dafa am lu ci Baye Abdoulaye jàngale. Moom mi xalifatu Seydina Imaam Laay tey ci kaw suuf. Mu wax ne moom bi mu demee di jël wérd ci baayam bu tedd ba Seydina Isaa Ruhullah, nee na Seydina Isaa def ko ne Abdoulaye, mu nekk laay, mu nekk Abdoulaye, mu nekk laay, mu ne ko lu ma la jur jur man yonent Yàlla Isaa, boo jëlul woon sa wérd yi nga xam ne moom la Yàlla jox sa maam, bokkoo ci kuréel gi.
Est-ce que
Mu ne ko boo jëluloon wérd bi way soppe rek nga, waaye tey ba nga ko jëlee ci nga ci bokk. Foog naa ni loolu képp ku yàgg dem ci tàntu Baye Ablaye bu daan tëj, daan na fàttali xale yi ne da ngeen jël wérdub Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokk moomu ñu ngi koy sant bu baax ci fàttali boobu mu fàttali. Wérd wi nag boo ko demee di ko jël ci ab muxaddam, damay faral di wax ne dafa mel ne da nga ñëw inscrire ci benn école, école ba di école ub Seydina Limaamu, ñu yóbbu la ci ab classe nga doon fa élève. Kon dafa am programme boo xamante ne ni moom la ñu jox maître bi muy muxaddam bi, ne ko na nga ko jàngal élèves yi. Programme bi mooy lan? Mooy njàngaleem Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam. Kon it fa tabaarakallaahu damay fàttali foofu muxaddam yi bu baax seen responsabilité ci kanamu njaboot gi. Yombul nag, waaye nañ ci am taxawaay, fexe ba njaboot gi ñu leen di jàjj, di leen fàttali lii nga xam ne moom la Seydina Limaamu jàngale. Bu ñu la meree nekk ca, bu ñu la bëggee nekk ca, bu ñu la jéppee nekk ca, ndax yow amoo compte boo leen di rendre. Sunu borom ak yonentam bu tedd boobu nga am compte booy rendre. Kon fa tabaarakallaahu, ndax boo nekkee ci classe di jàngale di maître, boo respecté wul programme ba, bés bu inspecteur yi ñëwee, foog naa ne da nga amuk daan. Exemple la rek bu terre à terre bu may joxe, waaye ñëpp ñi nga xam ne nekk nañu ci kanamu jaam Yàlla yi, nanu xam ni du ndombal tànk, waaye responsabilité la boo xam ni Yàlla daf ko gàcc ci seenu loos. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax benn xadis bu am solo. Xadis bi boo demee ci kutubu sitta yëpp daanaka di nga ko fa fekk. Mu jóge ci Abi Muusa al Ashari radiallahu anhu, mu wax ne daxaltu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ana wa rajulaani min qawmi, fa qaala axadu rajulayn amarna ya rasulillah, fa qaala al axar misluhu, fa qaala inna la nuwalli haza man sa'alahu wa man xarisa alayhi. Ngir xamal la ne diine lépp luñ la ci jox du ndombal tànk, mais responsabilité la. Abi Musa al Ashari radiallahu anhu dafa wax ne damaa mës a dugg ci néegu mbaa ci këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maak ñaari nit, maak ñaari góor min xaw mi yoo xam ni ci sama xeet la nu bokk. Kenn ka ne fal ma yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jiital ma ci kanamu jullit ñi. Ñaareelu nit ka it daal day wax loola, mu mel ne dañ ko waxtaane woon ñëw ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen ndomba tànk ci biir islaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal day tontu inna laa nuwalli man sa'alahu wa man xarisa alayhi. Ñun dey képp koo xam ne da ngay laajug njiit ci diine ji, nee na duñ la ci jiital mukk, ndax ku xam responsabilité ba nekk ci jiite jullit ñi, nee na doo ko laaj. Nee na képp ku laaj ci responsabilité ne nañu la jiital, nee na duñ la ko jox. Képp ku ci xërit, nee na duñ la ko jox. Kon fa tabarakallahu loolu lu may fàttali la. Nee naa dars bi Seydina Limaamu daf ko jox jëmale ko ci muxaddam yi, waaye dars bi képp ku Yàlla jiital nga nekk kilifa diine, dars bi war nga ko settantal bu baax. Moo xam imaam nga, ni ñu koy wax ci jamono ji, moo xam sëriñ nga, moo xam ab muxaddam nga, dars bi fa tabarakallahu war nga ko jël def ko li ñuy wax sa livre de chevet, Di ko xool, di ko liir, di ko settantal. Kon fa tabarakallahu ñu ngi sant mbokk moomu bu baax ci fàttali boobu mu fàttali. Kon fa tabarakallahu mbokk yi, na nuy góor-góorlu ci njàngale mi, góor-góorlu it ci ku jóolul woon wérdub Seydina Limaamul Mahdi yu nga jël ko, te ku ko jëlit na nga ko jëfee. Góor gu baax Cambérène wax nañu ne Seydina Isaa dana leen waaw, wérd wi mbaa yéen a ngi koy jëfee? Ñu ne pat. Nee na Seydina Isaa na leen wérd wi dey boo ko jëlee te jëfe woo ko, dafa mel ni nga dem ba taax ya jënd sa piis bu rafet denc sa waxande. Nee na bu xew amee, nee na ndax da nga ci mën a sañse? Mag ñi ne ko déedéet. Mu ne kon képp ku jël wérd wi di nga ko na nga ko jëfe. Kon fa tabarakallahu loolu la ñu amoon ci parenthèse bu ñuy dugg ci antenne auditeurs yi. Ñu leen ci sant bu baax oustaz, di leen ci ñaanal Yàlla fa tabarakallahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sanga bi, dugg nga ci point bu am solo comme ni ko mbokk mi fàttalee rek, muy lu am maanaa comme li ñuy faral di wax rek, lenn dañ koy bàyyi ak auditeurs yi ñu mottali ko. Gis nga mbokk moomu tey point boobu mu dugg di point bu am solo tamit, ndaxte sag jokk ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam dafa am yoon bu muy jaar, te mooy li sanga bi doon wax léegi. Kon képp ku jël woon wird naka jël, waaye ni mu ko waxee képp ku yor responsabilité tamit na nga yéwénal ñi nekk sa gannaaw, waaye tamit képp ku xemmañ ci Seydina Limaam bi tamit na nga def yitte ngir jël loolu nga xam ne mooy wirde wi nga xam ne moo lay boole ci kuréelu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey nu ngi ànd di wëy ak yéen ci émission xutbay Seydina Limaam al Mahdi alayhi salaatu wasalaam rek, di leen wax bu mu jokkoo gi 88 628 33 66, 88 628 33 66. Ba tey nu ngi ànd ak yéen ci émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di ngi ziar mbooleem ñi nga xamante ni rek ñi ngi déglu rajo ak fu ñu mënti nekk. Tey nag nu nekkoon seen juróom-benneelu xutbu Seydina Limaamul Mahdi bi nga xam ni defoon na ko ci ak dund, muy ndénkaane jëm si mu xaddami, waaye jëm si képp kuy kilifa diine, waaye jëm si képp ku nga xamante ni nag yor nga responsabilité si lu mu mënti doon. Kon bu ko defee rek loolu ak la nga xam ne mbokk mi fàttali na ko si wérde bi nga xam ne war nañ ko jëfe di ko joxe, wax dëgg Yàlla mbokk ma nu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal, di ziar bu baax a baax a baax a baax Sangalaay Cambérène, di ziar tamit Ndey Njaay benn brak, di ziar bu baax a baax Astu Dem sa mbaaw, di ziar bëgg aan, di ziar tamit Assane Gueye sa gorom, di ziar Baye Diaw, di ziar mboolem waa ahlu gorom gi yëpp. Nu ngi ziar kilifa diine yëpp.
Nu ngi ziar bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak yéen ci émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Di ziar tamit soxna Ndeye Khady sa Yoff, di ziar Cheikh Char sa Dakar, di ziar tamit ñoom Ahmed Laye sa Pikine, di ziar tamit ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi déglu, di ziar tamit ki Mor Laye sa Cëddeem, di ziar tamit Baye Magay sa kër Abdou Ndoye. Ñu ngi ziar mboolem ñëpp. Ba tey nu ngi ànd ak yéen seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Di leen ziar bu baax a baax, di ziar tamit Issa Ngom sa Bargny, di ziar tamit Maam Ngor, di ziar tamit Seydina Samba, di ziar Pape Gueye ak soxnaam, di ziar tamit Omar Jaxate sa Ngaaxam, di ziar Imam Sey Souleymane Diop sa Yëmbal, ñii nga xamante ni dañuy taxoo émission bi nga xamante ni mooy xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam saa su ne. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar tamit Sangalaay tamit sa Cambérène, moom it day ànd ak émission bi bu baax a baax. Di ziar tamit Mari Ndoy ak Ndey Aytalaay, ñoom it dañuy ànd di déglu émission bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di ziar saa su ne, di ziar ñëpp. Ba tey nu ngi ànd ak yéen seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag nu toll woon si juróom-benneelu xutba bi nga xam ni defoon na ko si ak dundam, jëmale ko nag si lépp luy mu xaddam si kër Seydina Limaamul Mahdi, jëmale ko tamit ci képp ko nga xamante ni kilifa diine la, Ngir tamit xamalaat kenn ku nekk sa responsabilité, noo ko war a mën a téye ak noo ko war a mën a doxale. Kon bu ko defee nag, loolu tey moom lañ la indil woon, ki leen ko doon tekkil nag tey si làmmiñu olof di Ababacar Laye Bass. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi fasaana am na maanaa. Yàlla na nu Yàlla may dégg, Yàlla na nu Yàlla may ak topp ba nu mën kaa jëfe si ak dal, ba nu mën kaa jëfe si ni ko borom bëgg di Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Ndaxte lépp rek yërmande xeet wi la, lépp lépp lu yéwénal sunu dund la ak sunu yoon jëm si borom bi subhaanahu wa taala. Kon bu ko defee rek, nu ngi ziar ñëpp, di ziar Ibou Diallo sa Géejawaay, di ziar tamit Ahmed Laye sa Pikine, di ziar Binet Laye tamit Pikine, di ziar bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni tamit ñoo Seydina Laye sa Mbaaw, di ziar tamit Ndey Ndiaye, di ziar tamit Mam Kumba, di ziar tamit Astu Ndoy ak Kumba Ndoy, ñi nga xamante ni boo goree ñoom it dañuy suivre émission bi, macha Allahu. Di ziar ñu, di leen ziar, di ziar Kumbay Laay, di ziar tamit Nohin Laay sa Cambérène ak Buri Laay, ñu ngi leen di ziar sa Cambérène, di ziar tamit bu baax a baax a baax a baax Biram Ndoy ak Mama, di ziar tamit Pape Ndoy ak Mati Laay ak Ablaye Ndoy, ñu ngi leen di ziar sa Yoof, di leen ziar bu baax, di ziar góor gi Sarr Ndiaye sa ci dem Sarr ak mboolem waa ahlu ci dem yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal mboolem jullit. Tey nag nu àndoon seen ak yéen ki nga xamante ni moo leen ko doon tekkil di Ababacar Laye Bass, àndoon si seen mbokk Seynou Laye Diouf. Kon bu ko defee rek, fii la ñuy daal di yemalee jotaay bi ba beneen jëmmi jamono nag, si kàttanu Yàlla sunu borom, ba ay bés bi di ñëw si waxtu wi. Kon Yàlla na nu Yàlla may dégg, may nu ak topp, may nu ak jàppandal, yombalal nu sunuy mbir, yombal teg nu bépp jafe-jafe ak bépp tiis. Yàlla suturaal nu, suturaal mboolem jullit, wàcce fi xéewal ak sutura, may nu xéewal ak teraanga, sàmm nu, sàmm mboolem jullit si barke Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Kon bu ko defee, fii la ñuy tàggu ak yéen ba beneen jëmmi jamono. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.